Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen jéggalu, ñaan suñu Borom mboolem jéggal. Noo ngi leen di fàttaliwaat naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle ngir ñu di ko def ci guddi weeru koor wi. Tey nag noo ngi toll ci guddik fukkeel gi ak juróom-ñett. Fukkeelu guddi gi ak juróom-ñett, Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu nee na ku ca julli 10 rakan, rakan bu nekk gannaaw Fatiha, sabbih isma rabbikal a'la benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Noonu taat ko 10 rakan lay doon, kon juróomi salmal lay doon. Rakan bu nekk gannaaw Fatiha, sabbih isma rabbikal a'la benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Na ku ko def mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Mel na ni it ku jàng Alxuraan 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon. Itam des na ko ci bindal tuyaaba joo xam ni Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àddina dana gis këram ca àjjana. Te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Loolu moo nekkoon naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle. Dañu tolloon ci guddik fukkeel ga ak juróom-ñett. Moo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàppandal ba weer wi ñu woor ko ni mu ko bëggee, te yiw ci nekk yépp mu defal ñu ko te fulal ñu. Ñu njëkk ñëpp, assalaamu aleykum wa rahmatulah.